Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kon ñu ñëwaat ci axbaarul aalam. Fañ ko ubbee nag mooy fële ca Iraq, fi ñu wax Irak. Dañoo wax ne tey dañoo xëy seen courant ba coupé ci mboolem muxaafazaat ya, ca mboolem maanaa quartier ya ak région ya. Lan moo waral coupure courant boobu nga xam ne dafa am te coupure générale la, mooy fépp moo coupé? Danañ ca ñëw ci tafasil yi incha Allah ci kanam. Ñu ñëw ci négociation yi nga xam ne mooy dox ci diggante Iran ak yi nga xam ne mooy dox ci diggante Amérique. Am na yu ci nit ñi wax ci ay waxtaan yoo xam ne mi ngi dox seen diggante, waaye nag li wér te wér mooy benn négociation boo xam ne mi ngi xew actuellement nii ñuy waxee dox ci diggante Iran wala Amérique, loolu moom amul. Côté Amérique bi ñoom bëgg nañ ko, waaye nag côté Iran bi ñoom nanguwuñ tafaawut muy négociation. Actuellement nii ñuy waxee moom benn négociation doxut seen diggante muy Amérique ak Iran. Ndax bu dee kii ñu fal bees moom dafa wax ne moom day mel ne maanaa tafaawut waroon naa am waaye dafa wees. Voilà, heure bañ ko waroon a defee nee na moom wees na kañ waroon a defal maanaa négociation, kooku daa mel ne nekkatu fi, yéen a ko fi jële, kon loola moom weesu na. Voilà, bu dee ci côté Amérique nag moom daa mel ne ñoom ña ngay yokk seeni ngànnaay, ñu baal ma, ña ngay yokk seeni ngànnaay, waaye it ña ngay yokk seeni soldaar ak seeni jumtukaay. Ndax wax nañ ne 50,000 soldaar Amérique yokk na ko, maanaam 50 000 soldats. Day mel ne kon ma ngay renforcer moom it. Wax nañ ne it yabalaat na lu mat 200 avion, maanaam avion de guerre. Yónniwaat it yeneen i ñaar ci porte d'avion yooyu ba tey yokkaat na ko. Kon moom it daa mel ne xam naa ne gisut lu ko doy, ma ngay yokk moom it ay kiiwam. Mohammed Sid Assistani, Asid Assistani moom nee na ba moytuwul daal maanaa Irak li ko wër moom foofu fépp ba moytuwul sawara la nar a doon, maanaa ndax Iran moom la ko wër lépp moom ma ngi koy bombardé. Bu dee Israël ak Amérique ñoom it ña ngay bombardé Iran. Kon daal foofa moom day mel ne maanaam moom ni mu waxee daal buñ moytuwut féppay mujj rek nekk safara. Moom daal nee na buñ ko bàyyi, buñ bàyyiwul, maanaam buñ arrêté wut xeex bi daal, ñëpp rek danañ bokk ci xeex bi, te bu boobaa kon musiba rek lay gën a jur. Te it erreur mënta raw, mënta gën a rëy ñëw bëgg ne Iran lim bëgg du ko am, muy nucléaire bi muy defar daal, dégg nga maam, du ko defar nangam nangam yooyu. Moom nee na erreur dëgg la bu Amérique def. Foofee nag nga xam ne mooy tolloog fële nee na ca Karbala, moom it day mel ne ay frappe aérien dañ faa am, muy darba jawiya ba maanaa am na koo xam ne ñàkk na ci bakkanam te mu bokk ci kilifay armée bi, ak ñaar ñoo xam ne it ñàkk nañ ci seen bakkan fële ca Iran. Consulat bële nga xam ne mooy consulat Amérique nekk fële ca Dubaï moom day mel ne Iran yónnee na fa ay missile yoo xam ne yegg nañ ba def seen liggéey. Loolu nag tax na Amérique def déclaration ci ak donte na sax ñoom wedd nañ ne dara kiiwu fa, maanaam reyuñ fa kenn, waaye daal maanaa diggal nañ mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ñu génn maanaa bërëb yooyu. Trump nag ma ngay yaatal xeex ba, ndax day mel ne mook Espagne ña ngay am problème. Ndax lan? Espagne moom lànk na, nee na du dugg ci xeex bi, yoonam nekku ci, ñoom yéen a ca dugg, sombi leen ko seenub sombi la naan leen ko. Loola nag tax na Trump ne daal day dagg mboolem alaqaat tijaariya, muy relation commerciale, wàllu commerce yi nga xam ne dafa dox ci diggante Amérique ak maanaa Espagne, da koy dagg. Waaye nag waa Espagne moom day mel ne loola moom taxut ñu faale ko, taxut mu yëngal leen.
Ñoom daal faalewuñ loolu. Tey day mel ne daal nee nañ benn roppalaan du fa jóge wala duñ ko fa utiliser daal pour songi fa li nga xam ne wala seen base songi fa li nga xam ne mooy Iran. Loolu moom du am. Iran wax nañ ne moom am na uranium boo xam ne mën na cee defarandoo 10 têtes bombe nucléaire, mën na ko cee defarandoo ba 11, 12. Waaw, maanaam moom dañuy wax ne nucléaire am moom dafa moderne, bokkut ak gi gaa yi amoon. Moom bu ko dee am it, bu ko bëggee ne da koy am, bu koy am, mën naa amandoo nucléaire boo xam ne mën na defar maanaam 10 ruus nawawiya. Waaw, noonu la ko indee. Iran tamtaliku uranium yakfi li sinaati 10 ruus nawawiya. Mën na ko jëfandikoo, mën na ko defarandoo 10 ba 12. Pape bële nag ca Italie moom nee na nañu bàyyi xeex bi daal, nañu arrêté xeex bi, dégg nga. Nee na moom jàmm mënta am ci kaw dóor ay bomb ak i, dégg nga, yónnee avion daal, loolu moom mënta jur jàmm. Moo tax kon diggante Israël, Amérique ak Iran nañ waxtaan, bu ko defee jàmm am. Iran nag moom daa mel ne ma ngay commencé génnee ay misilam yu bees ngir jàmmarloog dëkk ba yi nga xam ne kon mooy Israël. Génneeti na baneen tey jii bu ñuy wax misil bu ñuy wax Mawda. Waaw. Iran nag moom kii Trump nag daa mel ne moom ma nga ca ab dëkkam moom di tester ay nucléaire foofee ca California. Ah, moom daal saway ay caaxaan la rek. Waaw, parce que nucléaire moom maanaam moom Israël am na ko, jërut Amérique di ko di testé wala di wane naa Israël am na ko. Léegi Israël moom bu ne woon day dóor maanaa nucléaire fële ca Iran it, problème bi mooy yow boo ko dóoree nucléaire, yow bu yégee ni mi ngi ñëw tey, bu la sànnee ay misilam yam am yëpp, bu la ko jóoree yow tey fi mu toll nii yéen a yem, maanaam moom day def dóom, yow nga def dóom, yéen ñaan ñëpp. Moo tax moom yooyu moom ay wax la rek. Voilà, wax nañ ne nag maanaa lu ëpp ñaar, maanaa 40 soldats américains rey nañ leen, waaye am na 150 yoo xam ne am nañuy blessé fële ci nga xam ne maanaam mooy Koweït ak Émirats la leen wër. Waaye nag ñoom moom toujours moom jàppal ne buñ deelee ñett, maanaam buñ deelee 100 dañ naan ñett lañ deele. Ñoom moom muy Amérique muy Israël, moom Israël sax moo ci rawati moom, kooku moom mukk du wax li nga xam ne moom la deele. Bu deelee kenn, bu deelee 10 danaan benn, wala sax mu ne kenn deewul. Si yaa nag muy renseignement bi nga xam ne mooy renseignement yi nga xam ne ñooy américains yi, ñoom wax nañ ne daal mboolem militaires yi nga xam ne dañoo nekk ci Moyen-Orient bi, ci fi nga xam ne fi la Iran di sànni ay misilam fépp, dañ fa war a jóge ngir mën a rawale seen bakkan. Kon yaakaar naa loolu mooy li gën a fés ci yi ma dajale woon. Incha Allah xam naa bu dee amaat naa fi lu yees li fekk guddi rek, incha Allah ñu indiwaat ko. Corée du Nord moom ca Kim Jong moom gis nga ko, nee na moom Amérique Israël li ñuy def ay violation la, ay agression li ñuy def, dara dara teguñ ko fenn. Waaw, waaye daal moom dëkk moom kenn ku ne sa waay jéema la am lu la aar, waaye bul wékku ci kenn. Waaw, parce que gars yi moom sa waay fee la ñu taxaw di wax rek, waaye bala ñoo dugg ku leen laalut moom sa waay muy Corée du Nord mi, muy waajal nu mu tuddati Poutine ca Russie, muy Siin, wax yi mën nay bëri rek, waaye daanaka seen jëf moom du demee noonu, déedéet, seen jëf du demee noonu. Moo tax daanaka Iran moom na sukkandiku ci boppam, te it ci boppam it la sukkandiku. Beneen réew bu mën di doon it bañ a boo nga jàngee ci loolu sukkandiku ci sa bopp, waaye ñoom moom seeni wax ay bëri, waaye seeni jëf moom du toll ne seeni wax, déedéet.